La demee?
Moom nee nañ dafa kii nii nañ koy waxatee, parce que maa ngi koy gis si suba que dafa amoon événement ba nga xamante ne amoon na fa et chaque année dañ koy faral am comme grand bal bi muy amal fii Dakar. Moom nag ab benn li nga xamante ni rek moom mooy mbir mu doy waar moo fa daal di am ba sax am ay bakkan ya nga xamante ne daan nañ fay rot. Mais ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, di légende ci musique Sénégal, ñëpp xam ko, ràññee ko ci moom nag, dañ ko daal di rek extraire fa nga xamante ne moom mooy ca Mali si li nga xamante ne moom mooy week-end bi, si samedi bi 25 avril 2026. Autorité yi nga xamante ne ñoom ñooy militaire Bamako, ñoom nag ñoo ko daal di utal benn vol bu direct sur Dakar. Détails yi nag, ki nga xamante ne moom mooy Confidentiel Afrique daan na si ñëw. Sa nga xamante ne moom mooy aéroport international bu Sénou bu Bamako, moom Sénou aéroport boobu nag, si dimanche bi après midi bi, Youssou Ndour di le roi du mbalax, si rek lañ ko daal di yóbbu indi ko fi nga xamante ne moom mooy Dakar. Lu ñu mel nag, lu ko waral du dara lu dul rek benn mbir ma nga xamante ne am na fa foofu lay ca Mali, mu nekk nag crise wala sax li nga xamante ne mooy comme genre guerre su ma juumul daal di fay am ba mbir moomee daal di antuwul nag si li nga xamante ne moom mooy waykat boobulee, ndax événement boobu mu waroon a amal, waroon na am li nga xamante ne moom mooy ay invité de marque, ñeen ñi jóge dëkk ak dëkk, ndax du moom dong, ba tax ñu arrêté ko, annulé ko ndax guerre ba nga xamante ne daal dina fay am. Léegi nag si loolu, depuis samedi, li nga xamante ne moom mooy gouvernement bu Mali dafa daal di teg couvre-feu bu 72 heures obligatoire pour tous les Maliens si li nga xamante ne moom moo am. Hôtel ba nga xamante ne nag foofu la kii di le roi du mbalax nekkoon, nekk hôtel de l'amitié bu Bamako. Hôtel boobu nag, aux alentours actuellement dañoo daal di génnee képp koo xamante ne rek invité d'honneur nga si événement boobu, daal di lay yóbbu fi nga xamante ne moom mooy sa dëkk. En tout cas, événement bi amoon na ay partenaires yu bëri, lu ci mel ni ay Orange ak lu ni mel, pour ne pas faire de publicité. Loolu lépp dafa ne def France ndax rek mbir ma nga xamante ne jëyee la daal di fay am ba sax entrée ay mort ak ay li nga xamante ne moom mooy ay blessé. En tout cas, actuellement daal, réew mi foofu ca Bamako doy na waar, yàq na li nga xamante ne moom mooy événement wu kii di Youssou Ndour waroon ko tëgg di am chaque année, muy rek le bal des grands de Bamako, ñëpp doon ko teewee. Léegi nag invité yëpp nag or ak ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour ma ko waroon, moo waroon a bokk ci waykat ya. Ñoom ñëpp daal lañ leen yóbbu seeni dëkk ndax mbir ma nga xamante ne am na fa Mali nag. Yàgg naa am loolu. Ouzin, et que fan yi yëpp mbir moomu daf fay daal di am di arrêté ndax amoon na apaisement tuuti. Xam naa apaisement booboo tax sax ñu bàyyi date bi mu jàll, parce que dafa bokk ci date annuelle yi. Mu daal di jàll ngir que ñu mën a def li nga xamante mooy seen activité. Waaye en tout cas doy na waar. Dañ ci am yeneen info.
Oui, voilà, parce que bon, xam nga ne jihadistes yi nag malheureusement ñu ngi gën a di dugg biir Mali, di gën a avancé, et loolu waral d'ailleurs le ministre d'État de la défense, le général Sadio Camara, bi nga xamante ni ñu ko daal di faat attaque bi foofu sa këram ci le 25, même jour bi nga xamante ni Youssou Ndour waroon def concert bi, foofu lañ ko daal di reyee, pénétrer li nga xamante ni moom mooy këram. Ñu ay terroristes ñoo xamante ni ñoom ñoo def jëf bu ñaaw boobu, ba sax communiqué bi daal dinay génn. Autorité malienne yi, des forces armées maliennes bi ñu wax FAMA, ñoom également ñoo confirmé génnu ko àddina ki nga xamante ni moom mooy général bi nga xamante ni moom mooy Sadio Camara. Mu nekk décès boo xamante ni metti na en tout cas àddina bi yëpp en fait, et puis façon bi aussi, fekk ko këram daal di koy rey. Afrique confidentielle ñëw ci site d'information yu bari également daal di ci ñëw, comme ni ngeen ko waxee. Source bi nag autorisé que le général Modibo Koné bi nga xamante ni moom mooy figure clé ci li nga xamante ni mooy jungle Militaire bi moo confirmé li nga xamante ni moom mooy faatu bakkan bi nga xamante ni kii jiite nga xamante ni moom mooy la défense bi nga xamante mooy force armée wu foofu ca Mali, ñu koy wax général Sadio Camara, bi nga xamante ni dañu ko rey ci guddig le 25 ca biir këram. Loolu moo waral d'ailleurs ñu reporté événement wu nga xamante ni mooy Youssou Ndour bi amoon waroon am ci même jour bi. Et d'ailleurs Youssou Ndour ba mu fa demee le 24, le 23, le 24 la fa ñëw di waajal le 25 bi, Malien yëpp génn di ko kii, di ko teeru, di ko tatagal. Malheureusement démb ci xibaar yi ñu ci am, vol spécial la ñu ko jël, vol direct jële ko Mali daal di koy indi, ndax xam nga ni nag sécurité amatul, amagul, amul Mali. Ñu ngi leen di ñaanal leen masaw, ndax ñoom également.
Fàtte ne ay dëkkandoo lañ de, ay dëkkandoo
lañ, ay dëkkandoo lañ, jege nañ. Voilà.
Lii di voilà, dogguma Lii di Mali, lii di Mauritanie, ñaari dëkk yooyu bu amee problème rek, day feeñ ci Sénégal te day laal Sénégal.
jihadiste daal ñuy def lu doy waar foofu.
Et je pense que man j'attends la réaction du gouvernement, muy soit ministre de l'intérieur si.
et cetera. La nga bëgg ñu communiquer
Waa, ñu wax ci seen xalaat, dem see tamit teg ay dem see def ay jéego, parce que tamit ñoom bu ñu nekkee ci yenn crise yi, tôt ou tard day laal Sénégal, parce que seeni population dañuy daw dugg ci Sénégal et tout, mën nañu indil ay conséquences. Donc je pense que war nañoo teel a jóg, teel a jël seen matuwaay, teel a jóg xool naka la ñuy sàmmee seen réew. Bu jaree ñu bloqué ay frontières, ñu bloqué ko, bu jaree ñu def leneen, ñu def leneen, mais ñu ut solution si daar daar bi nii nii balaa mbir mi di gën a ëpp loxo, ndax bu ëppee loxo, solution pour nga ko dee gën a jafe. En tout cas je pense que war nañoo bàyyi xel bu baax a baax que ni ay dëkkandoo lañ et que bu ñu amee yenn problème yi rek, ñu ne dañuy am problème yi.
Mais Diomaye def na benn texte sax en fait, à la limite di masawu. Dafa mel ne démb ci mbir bi mu amee en fait la minute suivante def na benn texte moom di wane naqaram, mais également di wane indignation ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi ak ni nga xamante ni noonu la daal di demee, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc mën nañ jàpp ni moom partagé na peine bi te ma ngay accompagner, donte Mali xam nañ ni Mali AES la bokk. AES aussi jamono bi, bon, xam nga AES moom mooy kuréel bi nga xamante ni ñoom ñooy ëmb ay Niger, ay Burkina Faso, ñoom Ibrahima Traoré ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy président Mali bi. Sénégal boo ko gis, Sénégal mi ngi CEDEAO, mais n'empêche que Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay génne benn texte également pour appuyer li nga xamante ni mooy mbir mi. Mais xibaar moom boo xoolee décès bi, c'était le 25, je pense que am na benn décalage benn jour, waaye xew information bi ñu xamante ni ñu bëri ñu ngi doon tiit bi ñu faatee bakkanu ki nga xamante ni wax naa ko muy Sadio Camara, te xam nañu suñu doom ma nga fa, donte suñuy doom sax d'ailleurs ña nga fa, mais Youssou Ndour comme star planétaire na ak mbir insécurité dafay am, moo tax ñu jële ko Mali ci benn vol spécial indi ko direct, moom mi nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour, ndax concert la fa waroon def le 25 boobu. Xam naa certainement jamono bi moom Youssou Ndour mi ngi fii ci Ndakaaru. Voilà, gis nga nag moom mi nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye, gis nga Fall mi ngi dugal titre bi nga xamante ni moom la daal def, maanaam mën nga ñu ko peut-être jàngal parce que texte bi taxu ko gudd. Mi ngi condamné également ak fermeté attaque terroriste yi am foofu nga xamante ni moom mooy Mali.
Voilà, effectivement mu ne ci épreuve yooyee mu ngi daal di rek exprimer lépp li nga xamante ne si mu ngi exprimer ci turu sénégalais yëpp, parce que moom mooy seen njiit, ak ci li nga xamante moom mooy sa propre personne en tant que li nga xamante ne mooy président de la République du Sénégal, di rek indi solidarité ci gouvernement malien, aux forces de défense et de sécurité, waaye tamit ci population malien entière, mooy ñëpp rek. Mu mel ni ne nee na Sénégal day rester constant aux côtés yi nga xamante ni moom mooy aux côtés du Mali, pour rek œuvrer ensemble, ànd lëkkaloo si li nga xamante ni moom mooy dëkk yi, waaye si sous-région bi, ak li nga xamante ni moom mooy indi jàmm ak salaam ak sécurité si li nga xamante ni moom mooy suñu espace, parce que comme li ma ko tout à l'heure, ay dëkkandoo lañu. Lii mooy yoon, lii mooy normal, parce que man gisuma woon publication bi, dafa may échappé sûrement.
Buñ ko deful woon rek, dañuy wàcc suñu yoon, parce que ay dëkkandoo te lépp lu ñu daal ñun da ngay gis ñoom automatiquement dañ ci indi seen réaction, même chose que la Mauritanie. Donc nag comme def na ko, defal na ko Sénégalais yëpp. Lu si des nag mooy jël ay matuwaay par rapport ak Sénégalais yi, conséquences yi ñu leen mën a jural, wala sax Sénégal économiquement yenn conséquences la ko mën a jural, parce que bul fàtte ne si côté transport, si côté commerce, am na yu bëri yoo xamante ne day jaar, c'est day jóge Sénégal dem foofu, du jóge Mali di ñëw fii. Donc nag nañu xool bu baax a baax naka la ñuy tegee ay jéego, naka la ñuy tegee stratégie ngir daal di rek teg ay matuwaay ngir mbir mee nga xamante ne mooy seen crise bi bañ ñoo laal effectivement si li nga xamante ne moom mooy si Sénégal dañu indi ay jafe-jafe, parce que nag dañoo nekk si actuellement benn dynamique boo xamante ne Ouzin dara war a ñoo yëngal de. Li ñu jaxase.
D'accord.